سلام ما سالوا بليالي العرم الخصو بروضة العمر من طيب كل شغل فقد كل البلد.
Ñu ngi lay nuyu, conseil municipal bi yëpp ñu ngi lay nuyu, yaa ak kilifa yi nga àndal, chérif yi. Di beral nuyu aussi Pape Dione, di ko remercier ci ni mu la jàppee. Boogaa aussi vraiment ñu am relation, parce que fu ma la mënul jot, man moom ñooy communiquer, donc mooy sa bras droit. Di la wax ni maa ngi ànd ak sama adjoint staff bi, ànd ak Younous Ka, mooy président commission domaniale bi, ànd ak Maguette Ka, Alassane Diop, ànd ak sama directeur de cabinet muy Oumar Lo, ànd ak Thiombane mi mooy directeur informatique bu COUD université, ànd ak Bara Diakhaté, chargé de mission ministre de la gouvernance locale, ànd ak sama soxna Fatou Aline Kandji, Adama Diop ñu ngi ne toog, ak Assou Diop. Donc Chérif, dañ lay sant. Daaw jéeg dañu toogoon fii tàllal suñu loxo, nga ñaanal ñu, ñu gañe mairie. Daaw ñu toog fii tàllal loxo, nga ñaanal ñu, macha Allah, ñu yéegaat beneen escalier, ñu jox ñu tey le PNDL, ki nga xam mooy le programme national de développement local. Yow nag suñ la gisee, yonent bi moo toog, sallallahu alayhi wa sallam, parce que surtout yonent bi nga ca lépp lu fi nekk rek ci àdduna ci leeru yonent bi la jóge. Donc ñun waa Tassette amuñu sa fay. Xam naa comme ni ko Malick waxe, yaa xam li nga bëgg, waaye yow daal dinañ la ñaanal wér ak gudd fan, te di nga ko am nag bu soobee Yàlla. Tassette yëpp dañu sagal. Déplacement bi ngay déplacé bi ñëw fii day sag bu rëy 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 ci ñun. Surtout yonent bi déplacé woon, sallallahu alayhi wa sallam, ñëw fi, yendu fi, toog fi ba kër heure bi, ñun de amuñu la ëpp li. Donc ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. 51 villages yi nekk Tassette yëpp ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di sàkku ñaan, ñu ngi sàkku ñaan Chérif. Donc vraiment maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Yal na la Yàlla fay, Yàlla may la gudd fan ak wér. Di la wax nag ni la dama bëgg nga ñaanal réew mi. Ñaanal réew mi mooy ñaanal président Macky Sall, parce que am na yéene bu am. Pël yi nekk yëpp say taalibe lañ. Président am yéene bu mu yéene surtout ñun waa àll bi. Looloo tax mu créé acte trois. Lan ñun baykat yi ñoo ci jiitu, ak ndaw ñi ak jigéen ñi. Donc kooku lu jóg mu yóbbu ci àll bi, tey moo ñu boole ci Sénégal, parce que bu njëkk dañ daan wax communauté rurale, mais léegi commune lañu en plein exercice. Donc kooku nag mi ñu boole ci mbir yi, boo xoolee Tassette benn dëkk fi amoon courant, tey may nañu juróomi dëkk, ñuy waxati ñu mayaat ñu 13 dëkk yoo xam ne mu ngi ci biir programme bi. Kon kooku benn mandaam sax jeexagul mu may ñu loolu. Ñuy waxati tali bii ba ñu local yi passé en 2014, Tassette campement lañ ko ko ñaanoon, mu may ñu ko, dugal ko ci programme bi pour ñu goudronné ko. Kii defal ñu lii, jox ñu ndombol tànk koo xamante ni tey am na yéene yu ñu yéene ci biir Tassette. Dama bëgg nag Chérif, dama bëgg nga ñaanal bu ko raw président Macky Sall, parce que bu fi nekkee dañu jàppale, incha Allah Tassette bi nga xam ne say taalibe dong nga fi nekk, Tassette dina jëm kanam. Te yow ba ma Malick jëkkee indi sa kër, da nga ni ma man awma lu dul sama taalibe yi, soo leen jàppalee rek jàppale nga ma. Ñun nag li ñuy jàppalee taalibe yi Président Macky Sall moo ñu ko jox. Moo tax ma bëgg Chérif nga ñaanal ko ñaanu xaas ba mandat bii egg ci jàmm ak salaam, ñu dem élection, ñu réélire ko, ñu toogaat ba programme bi nga xamante ni yéene na ko ci réew mi, ñu eggale ko. Tassette dina ci gis boppam bu baax. Loolu daal laa ni woon dinaa la ko ñaan, dama ci inciter, ñaanalal ñu suñu président Macky Sall, lépp li mu soxla ak yéene bi mu yéene ci réew mi, mu mën ko eggale ci jàmm ak salaam. Di la nag santaat, di la gërëm, di sàkku ñaan, di ci profito di remercier Malick Ba. Ah, li nga xool ba def ko Cheikh, mérito na lu ko ëpp. Donc Malick, li nga gis ci moom ba def ko Cheikh, mérito na ko vraiment, macha Allah. Donc loolu dama ni woon bala maa kii, bala maa arrêté, dinaa la wax ni la ko Malick mu ngi jàppale ci mairie bi. Loolu ñu ko jox def ko président, mu ngi koy gérer gérer bu rafet ba kenn melu, parce que àll bi dafa metti, ay baykat yu nekk ak sàmmkat, bëñ ak làmmeñ, il faut ñu laalante. Waaye man de kenn interpellé wu boobu ba léegi, ba ma ko tegee loxoom ba léegi, xaw ma nag nu mu koy gérer, waaye mu ngi koy gérer gérer bu rafet. Donc loolu dama ne woon aussi il faut ma wax la ko, di la wax nga ñaanal aussi mairie bi, di sant nag képp kuy pël nga nekk ci commune bi wala ci arrondissement bi wala ci département Thiès. Vraiment suñuy mbokk lañu, vraiment di wax nga gën ñu ñaanal, di sant pël yépp, surtout nag ñi dëkk Tassette, ci niñ ciy jàppee bu liggéey jotee, bu élection jotee ak leneen ak leneen. Di la wax nga gën leen a yokk ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.